Bijaayi xayri man abaat.
Lépp lu
Touba ci kanam. Ku ko ci xam. Lu ngeen message rek naa ko sasoo. Waaw.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat.
Touba ca kanam moom ku ci bokkut xaw ma man loo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasqur xilaami waxmat kalaami bilaa malaami walam tiraay sadil lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraay. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xamante ni mooy Njaañu Njaga, fas yéene def reportage boo xamante ni jubluwaay bi mooy xamle Touba ca kanam fii nga xamante ni ci Njaañ. Touba ca kanam nag, ku nekk yaakaar naa dégg nga ko, waaye dafa war fi mu toll nii waa Njaañ xam ne kat ak li ko wër am nañ fii siège, am nañu ko yor, te it mi ngi ci loxo yu wóor, muy jëmm yi nga xamante ne ñoom laa toogal. Kon di fas yéene rek di leen jox kàddu gi, ñaari leeral dëgg-dëggi Touba ca kanam fii ci Njaañ ak nees la ñuy def ba mën a jokkoo ak ñoom. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal, di nuyu mbooloom Njaañ mi mépp, di leen wax ne comme ni ko sëñ Bunaama waxe rek, mbirum Touba ci kanam mooy li nga xam ne moo waral jataay bi. Touba ci kanam nag mooy benn mbootaay boo xam ne nooru daaray ni Touba ci kanam la tuddee, te sëñ Abibu Mbàkke Fadilu jiite ko, muy liggéey boo xam ne bii dañoo war a jëmale Touba ca kanam. Muy loo xam ne nag biñ ko tàmbalee yàggul lool, xam naa ci 2 at ak tuuti lay toll. Njaañ nag am ci taxawaay boo xam ne comme ni ko sëñ bi waxee, bi ñu tàmbaleeg léegi, maanaam 2017 lañ ko tàmbali woon, 18 ba noo ngi ci 2019. Yaakaar naa ne ñu baree baree bari dégg nañ ko, waaye nag déggin wi nag fii ci biir Njaañ moom am nañ bëgg-bëgg bi, am yéene ji, waaye jotal gi moo xaw a des tuuti, li ñuy wax information. Ñu bëggoon nag ci kàttanu Yàlla ñu jéem a dox weneen doxin woo xam ne wii ak yaatal lay doon, woo xam ne su ko defee képp koo xam ne kii yaa ngi ci Njaañ ak li wër Njaañ ak foo mën a nekk di bitim réew tey doomu Njaañ, nga yëg ko ba xam ne Touba ca kanam liggéey la boo xam ne bii liggéey bu am solo la. Te buñ demee ba ci kanam, ñi nga xam ne jotuñu woon koo gis wala ñu dégg ko, bu ñu gisee sunu waxtaan wi danañ xam li nu wax. Mbootaay la goo xam ne gi ay murit lañu, sëti Seexul Xadim ak taalibe Seexul Xadim yi nga xam ne ñoom ñoo war a liggéey liggéey Tuubaa bi, ndax bañ koo bàyyi ci loxo yi ñeneen ñoo xam ne ñii xëy na nan ko bëggee wala nu ñoom ñu bëggee ko noona, xëy na seen man-man du ko mate. Waaye nu murit yi, sëñ Abibu dafa waxoon ne yaakaar na ne population Sénégal mat nañ 14 millions. Mu ne xanaa 14 millions yooyu de, lu sëñ bi gàtt gàtt wërsëg war na cee am 2 millions. 2 millions yooyu nag la waxoon ne léegi bu fekkoon ne tey jii ñu ngi ne sëñ bi ma nga fee toog wala ma nga ci dëkk sàngam gee, murit yi danañ jóg dem fa. Te yaakaar naa ne bu ñu demoon tey jii, kenn ku ci nekk da nga am yéene siyaare ko 200. 200 yooyu nag nga xam ne moom la ñuy siyaare sëñ bi, mu bëggoon 2 millions yoo xam ne yi danañ ñëw jox sëñ bi seen bopp ak seenu ñaq, fas yéene weer wu dee wu ne ñu jox sëñ bi addiyee 1000 francs. Addiyee 1000 francs nag ba muy 2 millions. Yéen ñi koy dégg na ngeen ko gëstu ba xam 2 millions, waaw, 2 millions de personnes yoo xam ne kenn ku ne wàccoo na ak 1000 francs par weer, loolu ñaata la? Buñ ko defee at ñaata la?
Ndax loolee nga xam ne ñu ngi koy dajale ci sunu wërsëg di ko def ngir Yàlla ak Sëriñ Touba, nga xam ne kenn ku ci nekk tey bu ko sa wërsëg mate woon, lépp lu Touba yittewoo da nga ko mën a def. Loolee nga jàpp ne bu fekkee ne yaa ngi def 1000 francs yooyu, yaa nga ca loolee. Kon loolu mooy yaatal gi nga xam ne moom lañ bëgg sëñ Bunaama mi yaatal ko, ma ànd ak Ablaye Dieng mi nga xam ne keroog bi ma sëñ Abibu joxee ndigal ci ma war koo taxawal fii, moom moo jëkk a wax ne danaa la ci jàppale, moo man noo ko ànd te moo ma ci man sax. Waaw, kon loolu la ñu bëgg, képp koo xam ne doomu Njaañ nga wala nga bëgg sëñ bi te sa wërsëg mate ko, nga ñëw jàpp ci, dugal ci sa loxo, te xam ne man xamila saalihan fali nafsihi, lépp lu ci waay jëf yaay borom. Kon dañ doon ubbi waxtaan wi rek. Gannaaw nag sëñ Ablaye ngi nii toog, noo ngi koy bàyyee kàddu gi ba ci kanam, incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Baye Talla. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi rek sëñ Ablaye, boo defee mu leeral ñu képp ku bëgg a jokkoo ak Touba ca kanam fii ci Njaañ, nees lay def ba a jokkoo ak ñoom.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant tam Sëriñ Talla mi, ndax comme ni mu ko waxee rek, bi liggéey bi tàmbali, mu dox ko ci sëñ Abib ba mu war a ñëw, laa ne ko daal bu ñëwee moom fas naa yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek nag. Ba mu ñëwee itam na mu ko defe woon noonu la ko defee. Man ñu jàppale ci kii bi di liggéey ba booba ba fi ñu toll nii, fi ñu toll ba ci màggal gii ñu paase, màggal gu njëkk yi, ci la ma yóbbu ci sëñ Habib, ñu yóbbu ma ci siège Touba ca kanam pour ma nekk fi collecteur ci Njaañ. Waaw, pour nag jot ci carte yi nii rek la, weer wu nekk la ñuy jaayante, kenn ku nekk 200 loolu ñu def ngir liggéeyal ko sëñ Touba, ngir jox ko addiya sëñ Touba. Man nag foo ma gis ci dëkk bi mu ngi sama loxo. Képp koo xam ne ki dem ñu bëgg nga weer wu nekk ma ñëw soññ si la, boo ma ko waxee weer wu nekk naa ñëw soññ si la ngir liggéeyal sëñ Touba. Waaw, ku ma bëgg a woo tam pour bëgg maa gis, man nga maa woo tam ci numéro téléphone bii: 77 270 84 21, 77 270 84 21. Képp fu muy guddi, muy bëccëg, muy heure bu nekk, ku ma soxla wax ma ko ngir Touba ci kanam, incha Allahu da nga ma gis, incha Allah. Waaw, loolu daal maa laay wax gul ba ci kanam daal, incha Allah.
Waaw, kon ñu dellusiwaat rek di sant Yàlla bu baax, tey sant sëñ Talla Ndaw mi nga xam ne moo fi yabal rakkam di sëñ Bunaama Ñang ngir mu ñëw fii ci kër gi, ci siège socialu Touba ci kanam fii ci Njaañ. Moom ñu ngi koy sant bu baax, sëñ Talla, di sant ndaw lim fi yebal. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam rafet na. Liñ ci dolli rek ak sëñ Ablaye Dieng mi nga xam ne moom, ni ma leen ko waxee rek, moo yore liggéey bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamina. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy di ñaan mboolem ñi nga xam ne Njaañ lañu dëkk te di ko dagge foofee ñu nekk ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew mi, ñu fay dagge seenu barkeelu par at. Su ko defee nu di leen ñaan rek, di leen tàllal loxo ñoom ñëpp ñu ñëw jàppaleenu ci biir Njaañ, ba nga xam ne Njaañ dana fi am taxawaay boo xam ne bii ñëpp danañ xam ne Njaañ taxawee na ko ci Touba ci kanam. Ndax ñoom ñëpp ku ci nekk am na ci ñoo xam ne maa ngi leen di yëg ne fa ñu nekk ña nga fa doon dagg. Am na ci ñoo xam ne biñ ko commencé léegi, bu ñu tukkee sax dañuy yónnee seen participation 12 000 yi nga xam ne mooy at mi, di ko dagge fii ci Njaañ. Am na ci ñooñ itam bu ñëwee ba agsi lañ koy dagge fii. Ñi nga xam ne ñi déggaguñu ne woon ne Njaañ am na fi siège itam, noo ngi leen di tàllal loxo rek, lépp pour jëmale Touba ci kanam, waaye itam yokk dara jëy Njaañ ci taxawaayam ci Touba ci kanam. Ma loolu mooy li nga xam ne kàddu yoo xam ne mënuñu ko ci woon a ñàkk a dolli. Di ñaan nag sa borom defal ñu ci tawféex te nu daje ceeg tawféexi sëñ bi, te.
Yàlla na nu bokk ci ñey Touba jëmale Touba ca kanam ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, baax na, jërëjëf Baye Ablaye. Day mel ne kon leer na, joxe na numéro téléphone am te it disponibilité am tamit wax na ko. Kon daal yaakaar naa ne képp koo xamante ne rek seetaan na vidéo bi te dëkk Njaañ ak li ko wër, yaakaar naa ne boo jëful ci Touba ca kanam it, wax dëgg Yàlla ci yow la, ndax kat day mel ne moom lépp loo xamante ne jàppandal ak leeral moom sëñ yi leer, kilifa yi leeral nañ ko. Kon nag day mel ne mën nañoo wàcce foofu kàddu yi, comme que xam nañ ni nga xamante ni mooy Touba ca kanam fii ci Njaañ. Comme ni ma ko waxoon ba ñuy tàmbali it, mi ngi ci ay loxo yu leer te wóor. Képp koo xamante ne daal liggéeyal sëñ bi ak jëmale Touba ca kanam moo la tax a jóg, kon mën nga jokkoo ak ñoom fii bu fekkee da ngaa nekk ci Njaañ ak li ko wër. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.